Na Aba Ruhmin Xafaara moo des Madina di fa nekk muxtaara. Jiital na ci gëlem lu mat sittina yum wara rendi Makka lil miskina. 100 fas la boole woon ak ngànnaay yu doyo doy ngir umra jooja bum lay. Kerbam ñëwee sil xolay faak linsaana la fa si wey fanaan mari zahraana. Foofa la Mustafa daloon njool Makka te naa labbayka rabbi wa saxdayka. Mbooloo ma sëkk ko mu war xaswa li baytillahi fi zawal xadja. Ibnu Rawaxata yoroon noosam ba di xasida ba ñëpp yem baatam ba. Xasida gam doon jàng daa ca indi ay baytu fii ndaxte mu wóor kuy weddi. Xalaw banil kufaara an sabila al yawma nadribkum ala tanzila darban yazilul haama an maqila wa yuzhilul xalila an qalila xad anzala arrahmani fi tanzila bi anna xayra alqatli an sabila. Kooku la doon durus keroog ca bis ba bañ romb Marwata ak Safa wër neeg ba. Keroog fa Marwata la wat boppam ba rendi gëlëm ya ngir jëmmi buuram ba. Keroog sahabatuy rasulullahi Marwata lañ woto ba daj billahi. Kem ñetti fan lañu fa am ñeenteel ba gannaaw zawar lañ dal di war jëm Tayba. Kem ñetti fan lañu fa am ñeenteel ba gannaaw zawar lañ dal di war jëm Tayba. Kem ñetti fan jooja ña noonu Ahmadu ca àll ba lañuy fanaan di àndu. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Kerbam ñëwee doomi Abi Awjaa la yónni ci tabaski wa mashaa ngir na xareeg naari Bani Sulayma. 50 la àndaloon dem réew ma dañ leen a rey. Xanaa Bani Awjaa doomam jamoo ca deefu doon xat saa dañu ko tadd moom itam yët waaja ci terutel safar la ñëw mooy waaja. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Ca woo weer la Mustafa yónneeti Xaalib ma Abdillahi bil kadidi atum juróom ñetteel mala mu boole gilem ya ak gàtt ya jël ñuy xoole. Ca woo weer Xaalid Ibnu Walida la ñëw Madina jébbalu mooy waada. Umar Muasa ku ñu naa Usmaana ca woo weer lañ jébbaloo Madina. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Ca woo weer la dalli yónne Xaalib mu dem Fadak fala Basir doon bëggalab. Fi waxti subhi lañu daanu pey ba boole xalal ji lépp yët yonen ba. Kem 200 ñoo demoon ca xeex ba, ku nekk am 10 gëlëm mooy cër ba. 500 gëlëm rasulu moom moo ca doon wàllam fi ma naqulu. Bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Su jaawuma wax bin la dellu yónni li Bani Amir góor la woon ci diina, ñu daal di dem boole gëleemi réew ma ak gàtt ya indi ko yër seen mbër ma. Kenn ku ne 15 mooy cër ba ci ay gëléem ca gaaya teewee xeex ba. Gannaaw ba Mustafa jëlee xumus ba nii lañ ko séddalee ña teewee bis ba. 5 ñoo teewe woon xeex booba fi sahri mawlidil muna yonen ba. Ubi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Kaab doomi Umayra fil xafaari ca woo weer la ko xebal mu jaari bisaati atlaaxi ci wàlli saama. Keroog la ñëpp faatu ngir lislaama. Xanaa Kaab kañu yenoog jëm-jëm ya yët ko rasulu moo muccoon ca gaaya. Ubi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Jihaari muutatu kuréere mbir ma kantungu balqaa u ca suuf si saama. Sayduna Xaaris doomi Umayra moom la joxoon leetar mu yët buur Basra. Ker bam demee muutatu Sarxabilu doomi Omar rendi ko ngir rasulu. Ker bañ waxee rasulullahi mbir ma daa mere mer bay bëgg a fatt xel ma. Zaydu doomi Xaarisata la jiital te ne bu deexee Janfara la jiital. Dellooti wax Janfara it bu faatoo doomi Rawaxata keroog na jiitu. Kookaa di Abdullahi moom bu faatoo seet leen ku ngeen gërëm mu dal di xuutu. Keroog benn naaru ko ne rasulu koo tuddu dee tudd ko madda xoolu. Boo fi tuddoon junne te naa buñ faatoo ñëpp di faatu am nga mujizaatu. Mboolem ñamu tuddoon te naa buñ faatoo ñoom ñëpp a faatu kile xam ayaatu. Keroog la fab raaya bu weex jox Zaydu 3000 la àndaloon mooy fardu. Booba la xeexatum juróom ñetteel ma la dajaloon rakkaati gàmmu at ma. 100,000 ci bakkan yu weddi Sarxabilu moo doon xarem bam indi seen benn buur ba Hiraq la mooy turwa jiital na 100,000 ngir xaywa. Zaydu doomi Xaarisata daa faatu, Janfara jiitu moom it dal di faatu. Keroog la Janfara yoroon raayam ba ñu dagg ndeyjoor ba mu fab càmmooy ba texee ko ñu dal di dog càmmooy ba mu dat ko cib dënnam ñu dog baatam ba mu door a ànd ak raaya ba jaaxaani. Giñ naa ne Janfara matoon sultaani. Ñu dal di jox raaya ba Abdullahi doomi Rawaxata mu dee lillahi. Saabit ma aqrama dëkkoon Ajlaani moo jàpp raaya ba alal bidaani. Ba ñu dajee Xaalid Ibnu Walida moom lañu jox raaya ba mooy farida. Bam ko yoree lañ door a dàq noon ya bi aw ni xaalixil wara mawlaaya. Kem 200,000 bu féete bu leen 3000 mane mbir laati. Xaalid Ibnu Walid keroog bis booba jom ñeenti jaasi la dam ak loxoom ba. Bisub juma lañu xëyee madaniya njol màkk bent leen ba dem zanniya. Yaxzu la leen dénk bi ismillahi man kafaru ma an sabilillahi ubi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Omar doomi Aasin la dellu yónni ca woo weer ngir mbër la moo xam héene saatu salaasila foofa ak Madina 10 kilomètre la woon jegeena.
Raaya bu weex keroog rasulullahi la jox Omar booleeg bu ñuul billahi. Salaasa miatin ci waa Madina diggante lansaar ak muhajirina la xandaloon dem fekki nooni réew ma mënee fu leene lim xanaa far xayma. Mu yónni Rafiu waxal rasulu mu dolli xeexkat yi te dolli mboolo. Keroog Abu Ubaydata la yónni ak 200 rijaal fil xiini. Keroog Abu Ubaydata la yónni ak 200 rijaal fil xiini, ñu boolo dàq naare toj seen pey ba nangu xalal ja lépp yet yonen ba. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Abu Ubaydata doomi Jaraha la dellu xoon yónni ko xam fasaha. Mu dem Juhaynatu dëkkub tefes ga, fekk na naar ya daw borom bu dex ga. Juhaynatu diggante mag Madina daan nañ ko dox 5 fan soreena. Woowale yoon weeru rajab la dajjal, 300 ñoo ca demoon ñoo am xol. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Aba Xataadata ci waa Lansaara la dellu yónni najja moom Muxtaara. Dem na ba betti réew ma ray rijaal ya, jiital jigéen ña gune ya gëléem ya, 2000 gàtt la teg ca limba ca weeru Saabaan la xoon mooy piir ba. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Mu dellu yónni haat Aba Xataada ca weeru koro muntaxa mooy waada. Batnu idam gamu demoon ak Tayba ñaari xëy ak ngont la xoon ca booba muhallima jusaama tey baayam ba ca la rey Amir ku gëm yonen ba. Keroog ñaari mbubam la yët yonen ba, bëggoon mu jéggal ko faruk bakkan ba. Yonen ba naa ko Yàlla dul la jéggal, muy jooy ba faatu, wax ja daf koo tiital. Kem ñetti yoon lañu ko rob suuf sànni jëmmam ñu fabati mu doon keemaani. Kem ñetti yoon lañu ko rob suuf sànni jëmmam jëfa biti mu doon keemaani. Summa hakaw zaaka rasulullahi qaala yaizukum bihi billahi li anna ardal taqabala man huwa sharrun bi aqikum kaza la sahwa. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Alhamdulillahi, ma sant buur ba xam le jihaari muntaxa yonen ba. Kuréere fatxu Makkatal musharrafa bi anzalaw alal maarifa, moom laa bëgg indi ba wax xabaar ya fa Mustafa doxoon keroog noonam ya. Ca boobu bis la Yàlla jël néegam ba baytal xaraama jox ko waa lislaam ba. Bisub àllarba 2 fan ca koor ga ca la xëyee Madina jublu Makka. 10,000 ci saxaaba la àndal, teg na ca ñaar ñu ñeme lool te xam xel. Keroog Abbas baayub rasulullahi fekk na muy gàddaay li wajillahi. Ca suuf si Juhfa la dajeeg rasulu ànd ak këram ñëpp amoon nañ mboolo. Aba Sufyaan doomi Haris rasulu moo doon magam, moom it keroog la wóolu. Foofee fa Labwa u la joxe bakkan ba, boole ca doom ja Jaafar yonen ba. Fuñ naa Xuday di la joxe raayam ba moom Mustafa, askan wu ne seen raaya. Mari Zahran moo doon dalub Muxtaara, taal na fa 10,000 ci sawara. Xaalid doomu Walid keroog xarem ba junne le woon ñoo njëkk a dem wër néeg ba. Sayidna Xafaafa ak Abbaas ñoo ci ñoo yor keroog raaya la waswaasa. Zubayru moom Awaam yoroon na raaya, 500 ñoo ko war dab gaaya. Abu Zarin topp ci ñoom yor raaya, kem 300 mooy limu rijaale. 400 wa raayataani mooy xeeti aslama alal bidaani. Buraydatoog Naajiyatu moom aslam dellooti yor raaya ci xeeti aslam. Basiru jóg na daldi war yor raaya, 500 ñoo ko war dab gaaya. Ba mu wéyee Muzaynatu fop 100 ci fasinaar daldi ko dab, moo doon góor. Noomaan mu Abdullahi ak Bilala ñoom la joxoon raaya, ñoo gëm Yàlla. 800 moo doon rijaal ya ci waa Juhayna toog ñeneenti raaya. Waaxida jóg topp ci ñoom yor raaya ak 200 bakkan ngir noon ya. Maa xalu moom Sinaana ak Nuaymu ku nekk yor raaya keroog la yéemu. Maa xalu moom Sinaana ak Nuaymu ku nekk yor raaya keroog la yéemu. Kem 300 boobu mooy seen mboolo ñu gëm a gëm Yàlla te gëm rasulu. Ba quartier ya demee ba wër néegam ba la door a jóg Zahraana moom yoneen ba ànd ak kuréel bu kenn xamul seen xeet ya ngir bëri ak yéemu xanaa la xiyaar ya. Keroog la waa Màkka daje jébbal ko zahir sa ak baatin ba ngir bañ xalku. Keroog la jël bayna Safa wal Marwa, jël Zamzam ak néeg ba jëlaale doj wa. Ca boobu bis la nodduloo Bilaala mu yéeg ca kaw néeg ba taxaw ngir Yàlla. Ñetti fan ak benn loxoon ca koor ga di tisbaari altina la saxwa. Ñetti fan ak benn loxoon ca weer wa di tisbaari altina la saxwa. Keroog fa Mustafa julli jëxam ba ñetti xasab mooy digam ak tabax ba. Ca woowa yoon la jébbaloo waa Màkka, guneeg mag ak jigéen xanaa ña jàgg. Di not sa doom baate sa njaam ngir njébbal, keroog la fayta di ko cew ngir bon xol. Di not sa doom baate sa jaam ngir jébbal, keroog la fayta di ko cew ngir bon xol. Abu Qahaafata baayub Siddiqa keroog la jébbalu bu wér taxqiiqa, ta booba moos kawar ga lépp weex na, sadiqoo ko womat nde moom sagoon na. Xaruma Màkka gor ca mbaa jihaar ca mos da dagan lu muy koroj cay waaja. Waxul jaa alxaqu keroog rasulu moom la duggee Màkka bu wér moo xoolu. Miftaahul kaabati keroog Osmaana mooy magi Cheikhu Saybata am Osmaana moom la ko jox xaalidatam min baadi li Saybata wa sibti fil abadi. Ñooñaa di Banu Shaybata ba tey jii ñooy tijji kaabatu di tëj lil xaaji, ñoom la ko Mustafa joxoon fekk na kenn ci ñoom mu ngi fi tel yi siiwoon na.
Wa bi muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Nit ak juróomi fan la yónni Xaalid ca woo weer ngir toj xerem moo xam fit. Xerem buñ naa Uza ma nekkoon Naxla, moom daan na nax Quraysh nag waa Naxla. Keroog la ko damm jigéeni màggat ju ñuul te rafle la ca rey moom Xaalid. Ba mu ñëwee wax ko rasulullahi, daf ne ko kooku mooy Uza billahi wa bi muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Xerem buñ naa Suwaa alil Huzayla, diggante mag Makkata 4 mil la. Omar doomi Asim keroog rasulu moom la ci yónni boole kook ay mboolo. Keroog la tëj xorem ba tas néegam ba fa aslama saadinuha ngir buur ba bi muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Juzaymata la dellu yónni Xaalid, fekk ñu xam jàkk ba def ay abid. Xaalid fanaan ba njël mu daal di rendi genn wàllu dëkk ba tamat na njëndi. Ba Mustafa yëgee jullit yañ rendi, joxeel na leen diyete ñaanal Xaalid wa bi muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Xareeb Xunayni la bëggoon a xamle bañ xam ne Mustafa la Yàlla farle diggante Makka ak Taifa. Xunayni foofa la ne marseem ñi réeri diina. Jëm benn fan ca xori wa rasulu keroog la xëy jublu fa ànd ak mboolo 10,000 ba teg ca ñaar quartier ba na la ñu yem lu mooy malaakay buur ba. Tey jii ma wax leen Mustafa borom ya ca woo yoon ngir dund ba koddaay ya. Safwaan lebal na ko keroog 50 ci ay junne diisoon na. Safwaan abal na ko 400 ci mbubbi weñ ka teewu doon muy xeefeer. Rabiatu doomam ja Abdullahi 40,000 la ko leb billahi. Abdul Uzza Huwayti bi doomam ja leb na ko 40,000 fop teg ca Nawfal mu Xaaris abal yonen ba lu mat 3000 ci xeej mooy limba. Makka keroog taab la jox xattem ba Muaz doomi Jabal farek lislam ba. Mu xëy bisub aset guddik talaata la dem Xunayni, ñeenti ñoo fa maata. Xunayni ak Makkata 4 fan la ci góor gu am solo di dox ba layla. Aliyu Haydara muhajirina seen raaya moo ko yor keroog Xunayni. Seydina Saadu yoroon na raaya, Omar mu xaataba ñu jox ko raaya. Lansaaru Xasraji Xubaabu Munzari moo jàpp raaya ba di góor gu man xare. Lansaarul Awsu kañu naa Usaydu moo jàpp raaya ba ñemee ni gaynde ca booba xeex ña fa yorooni raaya du yombalim naa dellu wax xabaar ya. Baax la bu weex keroog rasulullahi moom la waroon dul turam billahi. Malik moo fi boobu mooy raisa ci waa Xunayni ña farek Iblisa. 30 at mooy moo doon dundam ci xat ma, 30,000 mooy limu mbooloo ma. Jaati jañ doon xare keroog aw taasa mooy turu suuf sa amoon nay fugraasa. Wàññi na leen ba ñu dajeg rasulu ñaaromb nañ ko xol ya dooro hóolu salaasa miatin ñu wax lu baax la, nee nañ dawuñ dañoo taxaw ngir Yàlla. Am na ñu ne 10 ñu war yonen ba ku leen moyoon daw na ba jàllu gor ba bu taxu doon ak Mustafa xar baax ya boobu la bis du neex a wax jullit ya. Ngir ñaan nga Musa labal Firawna la Mustafa toxal keroog Xunayni wa sahatil wujuhu moom la sànni suuf sam yoroon ànd ak Aba Sufyaani. Ibnu Mas'ud Sayyiduna Abbas ñoo jootali suuf sa ki gën ci naasi mboolem ñi weddi bët ya ak gémmañ ya. Suuf lañ ko sarse ba mu daj, suuf lañ ko sarse ba mu fees ak doj ya. Ca woo waxtu lañ gëlëm fuñ jaari xamuñu ko ci Mustafa Muxtaari. Jullit ya dal di leen dabak seen xeeje ak fetti ak jaasi ya dàq noon ya. 5000 5000 minal malaikati munzilina ñëwoon nanu ngir farle xayrul xalqi kaala yu gel lañ yoroon bil xaqi. 6000 jigéen la jiital ci waa Xunayni yóbbu leen di jaamal. 20,000 ci gëlëm ak ñett la fa jëlee keroog ñu dal di gontu. 40,000 ci gàtti réew ma lam fa jëlee ëppoon na ko ci xayma. 50 dërëm la def kontam ba ba mu de 4000 mooy xaalis ba. Jëlee na fa ay gétti nag yoo xam ne limee fu ko keroog xareb Xunayni. 100,000 bam leboon ak ñett fay na ko lépp dolli leen ngir cant. Ca woo weer la jébbaloo Safwaana, Malik ma fi jébbaloo Jahraana. Wa bi muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Bis bam ñëwee Aba Amir moo dellu dab noone ngir jekkali leen fañ seelu. Fekkoon na leen ñu dellu ñëw aw taasa mu daana leen baray ca ak fugraasa moom it ñu rey ko. Abu Musa doom ja def xalifaam te xeex ba noot na gaaña. Jàpp jigéen ñaak gune xëy jiital yit ko rasulullahi moo mat kuutal. Wa bi muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Tufaylu moom Amrin la dellu yónni ngir lakk ab këram ca zil kifayni. Yaa zal kifayni lastu min ibadika miladina aqumu min miladika inni xasawtu naara fi fuaadika moom la ko wax dal koy jafal bam tàkk. Wa bi muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Bam fa xëyee dajeeg rasulillahi fekk mu gaw Taif bi awnillahi fa Mustafa daloon keroog fa Taif tey moo di jàkka ja tafa doon aarif. 18 fan la xam fa Yàlla digal na ko mu toj Taifa mu dal di xëy laxas ànd ak laxyaar ya Jaxraana te la séddale alal ya. 15 fan la am Jaxraana armal na fa umrata mook biidaana diggu tabaski wa 5 fan ya moo dajaloon umra ja mook rijaal ya. Jaxraana tak Makkata kem miilam ya 18 kilomètre ya ba umra ja matee la dem Madina 6 fan la am ba teg sabaona. Ca woo weer la askanu sada a ñoo jébbalu ci Mustafa sama a Yaman lañu dëkkoon. Ziyaat moom harsi moo leen xamal rasulullahi xawsi. Wa bi muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Sayyidina Uyaynatu moom hisni ci itam xarit la ko yebal sil hosni. Mu dem Bani Tamim keroog 50 la fa jëlee ci nit indi Madina.
Bani Tamim dañu bañoon zakkaatu ba xeex yowey ñu door a ñëw tuubaatu. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Mu dellu yónni Xutbatu moom Amir ca dëkk buñ naa xat ama moo am ngor. Weeru safar la Xutbatu xeex réew ma, nangu alal ja, indi yet seen mbër ma. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Ca weeru gàmmu wala xoo daxaaku yónni ko giir Bani Kilaab naw naa ko. Mu dem xarek réew ma ba toj seen pey ba, nangu xalal ja, indi yet yoneen ba. Ubi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Sayduna Alqamatul Xadira la yónni Habzata ba wey jasira, fekk na naar ya daw ba jàll dex ga, fekkul fa benn xalal xanaa tefes ga. Salaasa mi atin moo doon rijaale ca woo weer di rakki gàmmu weer ya. Ubbi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Ca woo weer la Mustafa yónneeti Ali Haydara mu dem daaneeti xërëm ba nekkoon ful waa réew mooma daan nañ ko jaamu, def fa ay gendarme. Ali Haydara taxal xërëm ba, tasaare néeg ba, dal di toj tabax ba, jëlee na fay alal yoo xam ne lim ko jàppandiwul léegi xanaa xiyaas ko. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Ca woo weer yónneeti na Okaasa ngir na xareek xabaabu toj sangeem sa. Lam fa jëlee xamalu ko rijaali rasulullahi, waxu ko mbindeef ya. Ubi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Noppalu nañ ba ca rajabu xatma la Mustafa xare Tabuk ak réew ma. Ker bam jógee muy alxames njolloor na te muy atum bekkoor mu xiif ba wër na. Fekkit Tabuk sori ga nag siiwoon na, mooy xaajaleb Dimisqa ak Madina. Rasulu dal di yónni hoolan saariya ak waa muhajirina ak laxyaar ya, na leen jihaar ji yóbbalam lay sàkkulu, waaye manee na ko indi bum fàggu. Abu Bikir keroog bahut ab perne ci biir këram, joxe na 4000. Yeneen ba naa ko loo fa ba, fa qaala rasulullahi laa fa ba ak Yàlla. Seydina Omar keroog njaboot ga daa xaaj alal ja baxee leen gen wet ga. 50 ba lim ba mat 200. Abdurahman moom la joxe ci ngordu saboona ci wusuf. Keroog Asima moom la joxe ci ndab tamuy tàndarma. Saboona ci wusuf keroog Asima moom la joxe ci ndab tamuy tàndarma. 10,000 ci nit keroog Usmaana moo leen joxub yóbbul ba ñuy wax day na. 1000 gilem la sëf keroog dundam ba ak fas yu mat saboona jox yeneen ba. 1000 ci diinaar la ca teg jox waaja, dellu ca teg 10,000 mooy waaja. Keroog rasulullahi ne Usmaana lum def mu neex borom aras rahmaana. Keroog rasulu bégal na Usmaana ci xeeti ñaan yu baax a baax xammaana. Alhamdulillahi, santaatu Yàlla war na ci ñun te war ko hóolu Yàlla. Laa tanfiru fil xarri qul naara asaddu xarran la waxoon Muxtaara. Wa jaa al arabu al muazziruuna matoon na isna asara sab'una. Wa jaa al arabu muazziruuna matoon na isna asara sab'una. Am na ñeneen ci ay munafiqiina demuñ amuñ ngant xanaa bañ diina. Ñooñaa taxoon wa qaada allazina wàcc ci xeerul xalqi fa Madina. Ali Haydara desoon Madina, yonen ba doon Muusa mu doon Haruna. Keroog ba ñuy wàcc Tabuk fa ndox ma 30,000 mooy limu mbooloo ma. 10,000 ci naari góor demoon na. Ngelaw la xew guddi keroog rayoon na, ku jóg taxaw ngelaw la daf lay sànni ca gottu ba mbaate mu faf la daani. Jaar nañ keroog fañ alage Samuuda, daw leen te yooxu la waxoon Mahmuuda. Ker bañ demee Tabuk si ndox si tuuti moom lañ fa fekk Mustafa salmooti. Sotti ko ca mu mel ni géej ci waami, fu ne di bëlbëli di wal ni waami. Amir ba moomoon ay la ta baxlam ba jox na ko xayrul xalqi ak lempom ba. Nee na ko hit mën naa la di fay lempo ci at mu ne, waaye manul lislam bu arwaax ak jarba ak ñoom lempom ba mën nañ ko, waaye bëgguñ lislam ba. Dëkk buñ naa may naa ñamit garab ba robon ba moom la ñu def lempom ba. Yooye la réew daan nañ ko fay lempom ba ngir bañ a jébbalu taweg yoneen ba. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatullahi. Keroog la yónnee Kaysara leetar, keroog la yónnee Kaysara leetar ba mooy buuru Rom mu tànn fay galak ba. Wa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatullahi. Booba la yónni Xaalid moom walida ila Ukaydira amee shadida. 403 ngawar ya mooy lim ba ci rajab la jublu noon ya. Daw mata jandala keroog ca layla lañ jàpp buur ba ray rakam lii xayla. Jox na tafa 2000 baxayra ak fas yu mat 800. Dellu ko jox ci mbubu weñ 400 ak lu ko xem ci xeej ji weñ daw koo foor. Ñu dal di koy bàyyi mu dem réewam ma saxal fa lemp di ko yët lislaama. Booba la njool Màkka rasulillahi ñibi Madina ramadan billahi. Booba la njool Màkka rasulillahi ñibi Madina ramadan billahi. 20 jàkka la tabax ca yoon wa ak masjidu diraar fa tolloog doj wa. Jooja Jibrilu ko digal mu toj ko biis ña xaalixil wara lakkaat ko bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Ca diggi wa Abubakar Siddiqa mook Haydara dañ xaji woon tawfiqa salaasa mi atin ba teg asirina la àndaloon keroog xëye Madina. Booba la Mustafa bindoon leetar ba di tere ñay def taatu neen wër néeg ba. Ca mooma xat la tere baytullahi, képp ku weddi bum ko wër billahi. Ca mooma xat yaa ayyuha allazina al mushrikuuna najasun la génn rasul munafiqina Abdullahi doomi Ubay booba la dee billahi. Weer wa Abubakar xajee la faatu, yonen jullee na ko taxul mu yaatu. Xubaabu doomam ja rasulullahi moom la aras jullee bayam billahi.
Wala tusalli ala ahadin booba la wàcc ngir doomi Ubay yonen ba. Xarbaaxi Sayidna Omar Faaruqa moo tere woon yonen jullee marzuqa. Buñ mosa weerante Omar Xataaba lam wax la alquran di wax yonen ba, te mooma hat moo doon juróom ñeenteel ba ci at ya Mustafa dëkkoon fa Tayba. Ca woo weer la giir Bani Shaqifa ñëw jébbalu, ñoom la gawoon Taifa. Ñaan na keroog ba muy xëye Taifa: allahumma ihdi Bani Shaqifa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Laata xërëm bu mag ba woon ca Taif, Aba Sufyaan la ceebal, mooy aarif, moo toj xërëm ba daldi fa wurus wa yët ko rasulullahi, moo am xarwa ubi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Ca weeru gàmmu wa atum fukkeel ma la yónni Xaalid moom Walid ca réew ma ca askanu Bani Abdul Madani, jébbalu nañ keroog fa Najraani ubi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Ker bam ñëwee ba teru Ramadaana la yónni Haydara Yaman liimaana, loxoom lu tedd la keroog moo kaala Ali Haydara sangub rijaala. Allahumma sabbit lisaana Haydara wa ahdi qalbahu bi nuuril kubra. Loola la ko ñaanal keroog fa mboolo, dal di ko jox mu dem Yaman. Moo hóolu toj na Yaman, boole guneeg jigéen ya ak gàtt ya ak gëlëm yi yët ko waaja. Jébbalu na réew ma Yaman la biisa bi xaqi asli surafa raisa bi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Diggiw tabaski wa atum fukkeel ma la Mustafa haji hajug lislaama, nit ak 5 fan fi yawmi sabti la xëy jógee këram. Amoon nay parti 114,000 mooy mbooloo ma. Loo mën a gis daay gent googale haj moo doon ajug wi daan te mooy ajug lislaam tawilal baaxi. Yëg naa ne tey jéema andi xew-xew ya mane fu koy jàngat. Amoon nay aaya ubi Muhammadi rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Jarir mu Abdullahi moom la yónni, 100 fas la ko joxa xamsiina, mu dem Yaman xataama seen xërëm ba moom lañ defoon Kaabatu daan wër néeg ba. Keroog la ko damm taxal néegam ba, saqi ñagam ba, dal di toj tabax ba ka mujtaba wal muntaxa wal Mustafa mujja takal xare bi xawlil xulafa. Sayidna Usamatu moom Zaydu la mujj hoo ëltina ngir ay ceddoo ña maase hoon ak baayam ak magam ya mooy seeni njiit ca woo yoon yo raaya. Xeeb gañ ko xeeb tax na rasulullahi meroon na bay waare keroog billahi. Ca boobu bis Usamatu dundam ba 17 atay limam ba. Juruf la dem ëltina daaj tantam ba sax foofa ngir muñal rajaali Tayba. Kem 2 fan la fa fanaan àllarba wopp ja daane Mustafa ca Tayba. Àllarba alxames la fas raayam ba jox ko Usamata yebal xareem ba ixzu la leen dénk bismillahi man kafaru ma sabilillahi. Alxames hajjuma keroog gaawam ba yaram wa tàng na ba yéexal waaj ba gaaw ba dellu see keroog alet ja yaram wa tàng na ba tiital gaaña. Ca suba sa di ëltina la xeeri yebal Usamata imaamal xiiri, booba la jóg jiite muhaajiriina ak magi lansaar ak xawaariyiina. Fañ doon takkee fa quartier baak saadaata la ndaw la wax rasuluna xat maata, googale gémmiñ masta wax lu tollu ne jooje waxte dootu gis rasulu. Wa kullu shay'in halikun illahu xaqan wala ilaha illa allahu malakul mawti qaabidul arwaaxi. Keroog la yóbbu sayyidul asbaahi, masula yóbbu ku ko xem fil arsi te dootu ko yóbbu ci at yi ñëw si. Keroog la hëdd na booloo def ab gent, boo koy xalaat da lay niroog kuy gént. Keroog la alliyiina ak firdawsi sawarte bég ngir Mustafa lam ñib si. Keroog jigéen ndaw ak mag Madina ñépp dofoon, kenn xamatul sa diina. Feltina jaag talaata jaag àllarba ca tisbaar Abubakar xam buur ba, booba la jog taxaw ca biir rijaale uma Muhammadun la waxee xol ya. Ñaa xori nañ ñaa dal di wéy ba faatu. Cey boobu bis moo bari hoon ayaatu googa la dem ya ca xewoon yëg naa ne matoon na ay téere yu daa arfaani. Wa bi Muhammadi rasulillahi alay xayru salawatillahi. Abubakar ba mu jotee place ba Usaamata la njëkk a jox raayam ba ngir na matal xiine rasulillahi ca Seex Usaamata bi isnillahi. Mu dem Yaman fañ raye woon baayam ba, lakk dëkk ba, ray karay baayam ba, lakk garab ba, dal di ñëw Madina. Kenn faatuhul booba ci muslimina. Rabihu axiri keroog tartar ba la ko Abubakar hebal ngir xeex ba. Hamdan liman ja'alana ra'isa bil Mustafa wa sahbi ru'usa. Lii mooy la Mustafa jaar ci dunya wa ali wa sahbi la sunya. Bu ma gisoon murid yu nangoo xamlu daa leen xamal xam-xam yu weesu farlu ngir Mustafa lay fukkeelu zahir ba buy ñeenti xaaj indiwuma benneel ba. Baatin ba nag laalu ma ca ak maska, lii yëpp ay zahir la xoon ca kaw ga. Ku xam lu wut zahir du xam lu baatin ngir gune doylu nañ ba guñ kun. Kun fa yekkoon moo jaar ci góor di sant guddeeg bëccëg ba xam ko mbaa mu faatu. Salla wa sallama alayhi albaaqi wa alihi wa sahbihi al atbaaqi wa wahaba allahu bihim basira wa ahlihi barakatan wa nuura wa zaadahu faydan wa ilman nafian fi kulli hiinin abadan wa waria. Mboolem jihaad yi ak ña fa teew seen barke ak mbóor yi yal na nu ko Yàlla marke, seen soxna Yàlla ñu amoon ci barke, jigéen ñi Tuuba yal na nu ko Allahu marke. Amina amina wa sallallahu alayhi wal ali wa man xafaahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.